Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Seydou Gassama di njiitalu kuréel gi ñu dippee Amnesty International ci réewu Sénégal, ginnaaw bañ tegee loxo kii di Cheikh Omar Diagne, di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal. Li ni mel daal di nay sabab kii di Seydou Gassama mer ba futu daal di koy jëmale ci autorité yu daal di nekk ci boppu réew mi di Sénégal. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Seydou Gassama, ne lu war ñi nga xam ne ñoom ñoo daal di yore réewu Sénégal moom mooy ñu daal di supprimer article 80 si bi nga xam ne moom la ñuy daal di wax que ne képp ku daal di wax lu ñaaw chef d'État, dañ laa war a jël ay daan daal di koy teg sa ndodd. Ne lu leer ba am moom mooy que ne bépp autorité bu daal di nekk ci akub réew, ne bu waxee nit ñi mën nañoo daal di remettre en cause kàddoom yu mu daal di yëkkati. Ne li ni mel nag moom moo sabab démocratie di dund ci akub réew. Ne moo ngi daal di condamné ba fu dooleem yem si luñ daal di teg loxo kii di Cheikh Omar Diagne mi nga xam ne dafa daal di génn daal di wax lu mu xalaat ci ëtt politique bi. Ne lu leer ba am moom mooy que ne képp kuñ daal di teg loxo ci réewu Sénégal te li ni mel lu ko sabab moom mooy say gis-gis yu waroo ñoom ak régime bu bees bi, ne li ni mel warta daal di antu. Ne nañ daal di jël yeneen xeetu daan yoo xam ne du daal di bokk ay daanu kaso di ko teg si ñi nga xam ne dañuy daal di wax jëmale ko ci autorité ci réew mi. Ne li ni mel moom moo gën ñu jàpp ay nit di leen di daal di tëj ci kaso bi, di leen gën a daal di feesal, te ne lim ba fa daal di nekk dafa doy sëkk, état bi war koo daal di lijjanti ba noppi di jël ñeneen ñoo xam ne mën nañoo daal di des ci biti, daal di leen di jël di leen di dugal ci kaso bi. Ne lu leer ba am moom mooy que ne solution jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoom ñooy daal di amal ay dérive, ne du jël leen daal di leen di tëj ci kaso bi. Kàddu yi ni mel la kii di Seydou Gassama daal di fësal, daal di jàppal tànk bu baax a baax Cheikh Omar Diagne.